Xalaas xalaas xalaas, maa waaroo jommi naa jomet. Mbokk yi, lii Mbuur la xewe ci kankurang yi. Ginnaaw kankurang yi, benn xale bu jigéen bu ndaw boo xamante ni taxu ko doon mag loolu, 10 atam sax booy xool matagul. Moom ci jëmmi boppam yaayam la àndaloon dem ca Mbuur, waaw, si jamonoy kankurang yi. Bu ñu sukkandikoo ci maamam ji nga xamante ni moom moo ñu jox xibaar bi, moom ci jëmmi boppam daa jekki-jekki rek ni yaay am na lu may jëndi ca bitig ba, daa am lu may jëndi, xaaral ma daw dem jëndi ca bitig ba. Ci naka noonu mu dem, naka la dem, ñu toog une heure de temps gisuñu ko. Boobaa ngi nii ñu ngi koy wër démb la ci ay 4 heures ak léegi. Maam ji nag daa jàpp ni daw yi nga xamante ni moom la concurrent yi di daw ak yu ne mel, yor seen jaas yooyu di fengeleek lu ne ñu koy def, ca la ànd rek mel ni lu daw dem ba léegi ni kenn gisu ko. Mbokk yi, bala ma cee sori damay bàyyi ngeen déglu ci maamam.
Moom yaayam la àndaloon jóge Dakar. Léegi ñu nga jóge Parcelle unité 11. Léegi mu ànd ak yaayam, léegi ñëw Mbuur ci kër maamam mi ngi ci Mbuur Coose. Léegi nag foofu lañ ñëwoon ci affaire kankurang bi. Ñu toog ci buntu kër bi léegi ay 4 heures yooyu, 4 heures ci ngoon. Léegi moom dafa bëgg jëndi, am lu mu jëndi ci bitig ba. Mu jox xaalis bi ni ko demal. Au lieu kon mu contrôler ko lu may bàyyi ko ni ko demal, xam naa dafa dem dajeeg teg noonu ñuy def kankurang yi daw rek, mu ànd ak ñoom rek léegi tasaaroo ci biir kii bi. Moom moo sàggan rek, yaay ji moo sàggan rek, mais xale boo ànd ak moom ci mel noonu danga koy téye bu jaaytu xale bi.
Waaw, kon est-ce que du léegoo léeg li nga xamante ni ñu ngi koy amal di ay kankurang yu ni mel du indi ay jafe-jafe ci population bi bu jeexee ak dàqe beeg yooyu, ndax ay xale dañ ciy réer ak yu ni mel, est-ce que du indi ay jafe-jafe?
Loolu moom wax nga dëgg moom, loolu lu wér wér la moom day indi ay jafe-jafe bi su ne rek saa yu paasee lu bare bare ay jafe-jafe yu bare am ci. Te yooyu dafa jëriñu dara moom, boo ko seetee du po moo xam ni mën nga ci seetaan dara wala nga di ca jële dara, mais yooyu raj rajo di dàq ci mbedd ak di kii ak yooyu du yëfi dara. Moom ku yëfi ñàkk fay la rek, yëfi dara. Ay xale yi di ci réer rek, ay problème di ci am ak yooyu yëpp jëru ko. Jëru ko, dañu indi ay jafe-jafe rek, saa yu jàllee rek jafe-jafe yi bari am ci.
Est-ce que kon jaaduwul bu li nga xamante ni moom moo di kankurang amatee, yenn kilifa yi téye seen yenn doom yu ndaw yi, kon doom yi nga xamante ni xale yi nga xamante ni leen nañ ni bu ñu leen bàyyee ñu dem ci, bu ñu leen bàyyee ñu dem ci, mën nañ cee réeree wala ñu daanoo fa wala ñu tànc leen, wala xam nga kuy daw di xam nga ku ñuy tiit, ku ñuy dàqe moom da ngay tiit. Mag nañoo dàq mag sax mu tiit ni falax sa kaw, donc wala ñu dàq la nga daw ni nañax ci kaw oto. Kon est-ce que tamit yenn kilifa yi jotul bu loolu amatee ñu téye seen doom yi?
Dafa jërul saxal seetaan. Waaw, ay ñu ñàkk fayda rek, loolu rek mooy problème bi. Xam nga yooyu ñàkk fayda ñi rek, mais ñi am kilifa dëgg-dëgg sax bu yooyu amee dañuy téye seeni waa kër ci seen kër, kenn du génn. Mais xam nga yu ci bare bay ñàkk fayda rek, yu ñuy ñàkk kilifa rek la, loolu du dara.
Ndax déclaré nañ ko?
Laaj naa nag leen ndax dem ngeen police. Ñun demaguñu ba mooy leen bu ngeen xëyee da ngeen dem police. Léegi bu fekk léegi mën naa am ñu am ko fa yóbbu ko fa.
Xalaas lii de mooy tës nag. Jommi kay jomeet laa def fi mu toll nii waaru, ndax fi mu toll nii xale bi yaayam ñoom, papaam ñoom, ba ci maamam ji nga xamante ni moom moo def xalaas maa waaru bi, moom moo def audio bi, moom ci jëmmi boppam tamit jaaxle na, jommi na, jomeet jommi na. Parce que instant bi lii seen problème dëgg-dëgg, fu seen problème mooy fu seen doom nekk, fu seen doom nekk. Man du ma ne kenn bul woote kankurang, du ma ko wax kenn, waaye waajur yi ci jëmmi boppam lay waxal en premier lieu, soog a dugg ci leneen. Am na ñu naan kankurang yi nañ koy defee léegi ak nañ ko daan defee bu njëkk du benn. Am na ñu naan léegi dañ cee yokk lu ci bokkutoon. Am na ñu naan nii, am na ñu naan naa, ñi ngi dóore, ñi ngi def lii, ñi ngi def laa. Yooyu yëpp après naa ci ñëw. Mais li may indi mooy waajur yi. Kankurang ku ne xam na ni mag sax ñimew ko ak arsama gone. Waaw, góor gi mu ngi koy wax léegi, wax na ko léegi, dégg ngeen ko. Mag ñimew ko estomac gone. Kon yaa xayti mu la, est-ce que jékkul wala mu war ci waajur bu ci nekk? Parce que waajur bu ci nekk sàmm nga, sàmm nga boobu alxuraan di wax, ñu naan waajur sàmm la, bu ëllëgee yàlla dina la laaj. Mais xanaa moo ni sàmm boobu fii ci daaru duniyaa lay tàmbalee. Parce Que doo dem ba àllaaxira di sàmm sa doom de, déedéet. Fii nga koy tàmbale fii. Sa doom, ginnaaw boo veillé ci ndax mi ngi lekk, mi ngi naan, alhamdulilah, sant Yàlla, mi ngi solu, alhamdulilah. Am na leneen loo xamante ni moo ëpp solo, muy yar bi ci biir kër gi. Am na loo xamante ni moo ëpp solo, muy vigilance bi nga xamante ni yow waajur wi moom nga war a am ci sa doom. Vigilance maanaam bàyyi ko xel. Xam nga ni tey kankurang day am, wala xam nga ni ci jamono yi ñu nekk ni kankurang day am, kenn mënu ci dara. Mais sa doom la, yaa ko jur, dogal bi nga am ci moom keneen am ko ci moom. Bu fekkee ne dalaa ñëwal vacances, bàyyi ay waajuram ñëw vacances si la, responsabilité xale bi ci sa loxo la nekk. Yow mi nga xamante ni yow la ñëwal vacances, moom vacancière la. Yow mi mu ñëwal vacances, responsabilité bi yépp ci sa loxo la nekk. Yow nag li la war mooy xam nga ni kankurang dina am. Eh diw mun laa, nga ne ko ca saal ba. Eh diw mun laa, nga ne ko bërëb sàngam toogal. Mu toog, nga jàppal ko télé bi muy seetaan, wala nga pidi leen ci néeg bi ba mu leer na ni kankurang yi jeex na. Waaye dañ naan kankurang yaa ngi romb rek, nga àbb kol fëx daw. Doo xool ndax gone yi dañuy dem wala gone yi demuñu. Doo xool ndax xale yi génn nañ wala génnuñu. Bu la fekkee sax ci boolub añ noonu ngay dawee xooli. Certes, c'est bien pour suñu culture la, cosaan, mbirum cosaan la, duma ko bannir, duma wax ni kenn bul ko def. Mais waajur yi, s'il vous plaît, bu lu ni mel amatee, tee leen seen doom yi. Waaye dañuy yàkkamtee daw xool yi ba xamuñu ndax seen doom yi dem nañ seetaani wala seetaani wu. Bu dee kii kaam moom demut, doom jeeni ko damay jëndi, daa am lu may jëndi ci bitig ba. Mais xam nga ne période boobu période kankurang la, période nangam, période nangam. Xale bi lu mu doon doon mag, lu mu muus muus muus, parce que am na ci xale yoo xam macha Allah Yàlla di leen ubbee xel, jërul bàyyi muy dem. Toogal ba ngoon, toogal ba heure sàngam, toogal ba lii jàll, jeex na. Toogal ba nangam lii jàll, ma soog laa bàyyi nga dem. Waaw, da ngay gis xale nekk ci kër, ñu yëkkati ko jox la ko, mu ñëw vacances la. Par exemple, xale bi nekk na ci kër gi, dem na géej benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, te yow mi mu vacances yëgoo tinoo. Loolu duñ ci bàyyi wax, loolu duñ ci bàyyi xel, duñ ci wax. Ñaata xale ñoo lab ci géej gi? Waxuma leen ñi lab ci dem di tukki de, man waxuma ñooñu, man moom ñooñu moom jàpp dem ba jàpp ni ñoom mënunoo mën a tekki ci réew mi, man waxuma ñooñu. Toogal tekki ci réew mi war na, xaaral ba mu war nga dem tukki. Man ñi may wax mooy xale yi nga xam ne dañuy dem ci di lab ci plage yi laa wax. Mais yow leen ko dénk. Ah, ñu baree baree bari nangootuñu seen doom génn dem vacances ndax kaa yi xaw a mel nii. Waaw, yor nga sa doom, dee na day vacances yi Mbuur, nee day vacances yi Dakar, nee day vacances yi Malika, fu mu wax ni day vacances yi nga bàyyi mu dem, ndax wóolu nga fa muy dem di vacances. Yow mi ne wóolu nag ba jox la doom, war nga cee veillé xool ba xale bi du dem ca géej ga ba fay lab. Kon xale bi buñ ci veillé woon à 100%, xëy na kon du génn dem ca kankurang ya. Dogal Yàlla nag day am léeg-léeg, mbir bu dikkee tamit da nga ciy teg jiital ci dogal Yàlla, xam ne lii Yàllaa ko dogal. Waaye nag vigilance dafa am, dafa nekk lu am solo. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci sunu doom yi. Beneen mbir bi mooy yenn kankurang yi, parce que du ma ni ñëpp, parce que dëggi-dëggi kankurang, dëggi-dëggi kankurang, waxuma la gone, waaye mag mu am 80 ans sax war naa mën a dem seetaani. Waaye léegi nii ñu koy defee, am na ci ñoo xamante ni, ndax du ma ni ñëpp quoi, parce que règle boo gis am na exception. Am na ci ñoo xamante ni nii ñu koy defee moom kéemaan la moom, di dóore fii ak di dàqee fii ak di xeex ak. Da ngay gis kankurang bu taxaw di xeex. Kankurang da nga ko ñun waruñoo àgg ci, waruñoo wane ak ñàkk fayda ba àgg ci di xeex ak population. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. En tout cas, ku képp ku ko gis Xale bi, képp ku ko gis rek nga dimbali ñu ci, mën nga ñu message ci sunu numéro bii di numéro Xalass Mawaro bi, 78 la 453 48 86. Bu ko defee rek boo ñu message. Xale bi nag mi ngi tudd Seynabou Ndiaye, ku ñuy wax Daba Guèye mooy yaayam, ki doon wax léegi maamam la. Kon képp ku ko gis rek, message ñu wala nga woo ñu. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci Xalass Mawaro. Jërë ngeen jëf.